Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Lafimex di société sénégalais yi nekk fii ci réew mi, taxaw temm ci andi leen ay produits alimentaires yi sell, baax, gën ci seen wér-gu-yaram. Fii ngeen di fekk gamme Aïta, di gamme bi ngeen tàmmu ci produit yu neex, sell, seeni cafka it benn la. Ataaya bii di Aïta moom lañu tàmm ndax am na thé vert, am na thé jasmine. Gamme Aïta nag yemul foofu, am nañu cornichon, oignon blanc, oignon vert, maïs, crevette, ananas tranche, ananas jus ak yeneen i produits yu sell, baax ci sunu wér-gu-yaram, ngeen am ko ci biir gamme Aïta. Waaye nag duñu fàtte benn yoon sunu mayonnaise Arida bi ñu Lafimex andil. Cafkaam benn la te moom la ñëpp di wër ci marché bi. Ak Lafimex xel yëpp ay dal ndax dafa gën ci sunu koom-koom, gën ci suñu biir. Est-ce que agsi nañ ci jotaay bu doy waar, jotaay bi nga xam ne ñépp doon nañ ko xaar, bi nga xamee ne Nabu ak Abdou toog nañ ci saal bi ginnaaw bu leen Awa woowee convoqué leen ngir jotaay waxtaanu mbokk. Awa ci boppam daal di toog woo doomam Yaama ànd ak jëkkër ji. Ginnaaw bu ñu ñëwee ci kër gi, mel ni dañoo seet si woon, mel ni ñoom sax dañ leen woo ñu ñëw, ndax tombe mënul waral affaire yi, mënul nekk tombe. Waaw, am na lu ko waral kon. Donc loolu mën na tax ñu ñëw ci kër gi, mën na am dañ leen woo. Mais lu mën a xew daal, ñoom asi fekkee nañ jotaay boobu te préparé woon nañ ci jotaay bi comme si ñoo xam ne waajoon nañ jotaay boobu. Bi nga xamee ne ñoom ñëpp daje nañ, métteel ga fa gënoon a rëy mooy bi Awa waxee bismillah, ci la Abdou daal di duggsee, ci la Taala boog daal di duggsee. Taala bi nga xam ne mooy borom këru Nabu ak Awa, di papa Yaama, di magi Abdou, di goroy Ans mi nga xam ne mooy borom këru Yaama. Léegi kon jotaay bi mat na sëkk. Waaye ki nga xam ne mooy Taala, bi mu ñëwee, Nabu bi mu ko gisee, ndeysaan, yaramam dafa daw, ndax nag bu dul dara Taala borom këram la, gëj na koo gis lu jege presque ña ay at. Waaw, ndax Taala bi mu ñibbee yàgg na, bi mu delluwaatee woon yàgg na, te diggante bi tëj nañu ko fekk kaso un an. Nabu itam génn na, nekkul woon ci kër gi, dem foo xam ne kenn xamul fan la. Li fi xew ci diggante bi daal bari na, ba tax na bi ñu gisee xar kanamu ki nga xam ne moom mooy Taala, gis nañ ci changement. Taala bu xam ne bu correct, bu réglé, yaradiku bi nekkoon ci kanam gi, ni mu doon gaññee kanam gi yépp dëñ na. Mu nekk nit ku simple koo xam ne boo gisee daal da ngay gis mu leer ak leer nga gis ci moom. Mu wane ne Taala am na lu bari lu soppeeku ci moom. Waaye Taala bu ànd ak dal, boo xam ne day ñëw ci kër gi te kenn du xam ne ñëw na fi. Taala boo xam ne itam déggoo na ak Awa lool, nekk ay complice. Loolu yëpp nekk lu bees ci diggante bi, mu nekk lu jaaxal Nabu. Nabu nag jotaay boobu tiitoon na ci lool, moom ak Abdou. Waaye ñu xalaat ne comme ñoomi neen la rek, garaawul, lu ñu waxtaanee rek xëy na seen biir la yem, ndax nag yére yu tilim ci biir kër, jàpp nañ ci biir kër gi lañ koy fóotee. Waaye ndax noonu la jotaay bi di demee, Yàlla moo xam. Bi nga xamee ni nag ñëpp daje nañ, Yaama nekk ki war a présenté jotaay bi, bi mu tuddee tur yëpp daal ne papa, yaay, tonto Abdou sama rakk papa, daal ne sama tante, bismillah, kon jotaay bi mën nañ ko tàmbali. Bi ne bismillah, ki nga xam ne moom mooy Awa moo njëkk a wax, daal ne maa ngi jéggalu bu baax Nabu, jotaay bi li nga xamee ne yëgoo ko woon, ndax sa borom kër bi di sunu borom kër di Taala, démb ci guddi la ñibbisi. Démb ci suba la ma woone ma ñëw na Sénégal, waaye bëggul ñu gis ko, dafa bëgg ñëw fanaan, bu xëyee dajale waa kër gi ngir waxtaan ak ñoom. Bi mu ñëwee Sénégal nag ak léegi xaw ma kañ la, waaye démb daal la may door a woo.
Bi ma wooyee nag, li mu sàkku ci man laa ko defal. Dafa sàkku ci man kenn bañ a yëg ne ñëw na, ba tax na noonu laa ko doxalee. Waaye ci guddi gi lay door a agsi. Bi muy agsi fekk na ñëpp tëdd nañ, maa ko tijjil. Moo tax nag bi nga xamee ne fanaan na fi, ma defaral ko mu reer ci guddi gi, waxtaan ak man li muy waxtaan ak man lépp ci guddi gi. Man ci laa woowee Yaama téléphone suba teel, ne ko na ñëw moom ak ki nga xam ne mooy borom këram, ndax itam Taala daf leen soxlawaale, ndax jotaay bi ñi nga xam ne ñooy famille bi ñoom la concerné. Léegi nag ci biir jotaay boobu itam tombe ki nga xam ne mooy Yaama ci boppam, moom moo sàkk woon jotaay bi dëggantaan. Bi mu waxee loolu nag, Abdou daal di tiit nag. Xam nga Abdou xam na li tax mu tiit, Nabou it daal di tiit, ndax Yaama nag lim xam dafa bari. Waaye préparé woon nañ nag lu Yaama wax rek ñu weddi ko, ndax Yaama amul benn preuve. Ndax nag gis nga tuumaal nit yomb na, mais da ngay génn preuve. Beneen bi itam, yaakaaruñ ne Yaama lim jot a muñ yëpp ak lim xam yëpp noppi ko ba heure bii, kon du toog a toog a toog ba jamono bi nga xam ne ñoom ñëpp gën nañ nekk mag, gën a nekk responsable, muy wax ay mbóot ci kanamu ay waajuram. Loolu du jikko Yaama. Kon lan moo war a xew? Kon loolu ubboon na seen bopp. Seen xar kanam yi boo ko xoolee rek xam ne ñu tiit ñoo toog, ñu jaaxle, ñoo xam ne ñu am mbetteel lañ. Ndax Abdou moo ngi wax ci xelam naan man de su ma yëgoon sax du ma ñëw ci kër gi. La ma jëloon décision nangi faaw dem, kenn bañ maa gis, loolu laa waroon a continuer. Waaye lépp Nabou moo ma ci dugal rek, di ma woo, di ma xëcc ba andiwaat ma ci kër gi. Te man seen kër gi pare woon naa fi depuis ma violé Yaama laa pare woon ci kër gi. Di wax loolu ci xelam. Nabou daan cey lan moo nar a xew? Man li ñuy seen jotaay bii bett na ma, lii de kum gént ci man ak Taal ak changement bu gaaw bii. Man nag li ma gën a jaaxal mooy sama doom papa nga xam ne boobu ba léegi bi ñu jàppee baayam ba léegi mënu ma ko jot téléphone, xaw ma ca lu mu nekk, xaw ma lan moo xew. Man de jaaxle naa. Nga xam ne man maa ngi bëggoon sax déggante ak Taala pour xam sama doom ci lu mu nekk. Ndeke Taala moom ñëw na Sénégal, ndeke itam tijji nañ ko. Ah baax na, léegi naa leen déglu rek. Noonu bi Awa waxee daal di présenté jotaay bi ne Yaama it dafa sàkk woon jotaay bi, ndax moom itam am na lu bari loo xam ne bëgg na ko waxtaan ak ñun, te jàpp naa ne waxtaan wi njëriñ la, ndax àdduna soo gisee lu jaaduwul da nga ko war a dindi ci sa loxo, soo ko mënul nga dindi ko sa làmmiñ, soo ko mënul tamit nga dindi ko sa naqarlu ko sa biir xol. Loolu di waxi yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ne sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga rek bu ñu tiitee dañuy nekk ay jullit, waaye bu seen xel dalee ñu nekk ay yéefar. Ci yenn nit yi kenn mënu leen comprendre. Bi loolu amee nag mu ne boo gisee ma njëkk a wax itam, man dama lottu ci wax. Li tax ma lottu ci wax mooy loolu du sama jikko. Man tàmmuma di wax surtout ay problème, loolu kenn xamee mu ko. Waaye nag ku nekk ak jikkoom. Man Yaama maa ko jur, waaye sama nawle la. Waaye jotaay bi comme moom moo ko gënoon a sàkku, moo ci gënoon a waxtaan ak papaam ci téléphone, ndax papaam bi mu ñëwee Sénégal man déggantewul ak man, Yaama doon déggantel. Bi mu waree ñëw ci kër gi lay door a déggante ak man. Xaw ma ñaata temps la def ci dëkk bi, xaw ma kañ lañ ko bàyyi, lépp man leeru ma. Mais nag am na lu bari loo xam ne moom jot na ko waxtaan ak man, loo xam ne war na feeñ ci jotaay bi. Yaama mi nga xam ne moo sàkku jotaay bi moom lañuy bàyyi mu wax li mu bëgg a wax. Balaa moo wax, su dee yow Abdou wala yow Nabou am ngeen kàddu ngeen bëgg a sànni ci biir itam, ñu déglu leen. Ñun ñu ne cell ab diir kenn waxul. Noonu Nabou daal di ne ah ñun kay amuñu lu ñuy sànni, ndax ñun moom yéen a ñu woo, waaw lu ngeen wax rek ñun ñu ngi leen di déglu. Noonu Yaama ne tànta maa ngi jégalu bu baax, am na loo waxante woon ak man, ma sàmm woon ko te du ma mës a dindi loolu. Mooy dafa am lu mës a xew, yaa ngi koy fàttaliku yàgg na. Tante jaa ngi changé kanam gi, di gaññ kanam gi moom Nabou, mel ni comme si xamut li Yaama di wax. Naan ko li xewoon noonu sa diggante ak sama papa bii di Abdou. Abdou daal ni rafet ne lan la? Yaama ne ko dal rek, nañu waxtaan, xuloowuñu. La xewoon noona dama gasoon ba mu xóot ma suul ko, ne feeg bis penc kenn du ko xam, te loolu mooy li nekkoon ci man. Sama papa démb la koy door a xam, démb démb la koy door a xam, ndax démb man ak moom dañoo waxtaan lu yaatu. Waaye nag bi mu ko xamee, la tax ma wax ko ko mooy mbir mi bu doon la ma waxante woon ak yéen da ngeen koo sàmm, mooy ma sàmm la ngeen waxante woon. Ndax man damaa waxante woon ak yow ne la su fekkente ne bàyyi nga ko lu mel ni amatul ba ba may sàngoo suuf ni du ko xam, waaye bàyyi woo ko ndax dangaa continuer di ko def, mooy da ngeen doon njaalo yi ñaar. Ñëpp ne njaalo. Moussa ku ne daal di sëgg, maanaam ku ne changé comportement. Nabou ne Yaama yaa mën a fen, Yaama yaa ñeme Yàlla, commencé di yuuxu di wax. Abdou na ko yow Yaama, yow Yaama, man xamee mu noonu ay fen, Yow far nga ñu bett ñuy njaalo, li nga wax di yoon mën na leen tëj prison. Commencé di menacer. Yaa ma ne da ngeen di dal rek, preuve laa ci am. Ñu ne ko andi sa preuve. Ñoom ñëpp gaawantu ko ne ko andil preuve, andil preuve. Yaa ma ne preuve bi dina ñëw te du yàgg incha Allah. Yaa ma ne bismillah. Bu mu ne bismillah rek, seen jànq bi di Faatu daal di dugg si. Bi mu dugg see nag, Faatu ngi sol yére bu rafet, correct nag. Faatu bi doon nekk mbindaan ci kër gi ak Faatu bi dugg si du benn. Nabou daal ne: "Faatu, sama jànq bi ma dàqoon, Faatu lay def fii?" Faatu daal di ree ne ko: "Soxna si, man du ma jànq, man dama nekk ci benn société di liggéey restaurant. Yaama mii dañoo bokk université, man ma jàng xam-xam boo xam ne daf may may ci wàllu enquête. Fu mu toll nii, lu jëm ci wàllu scientifique, wàllu enquête, maanaam ñi nga xam ne ñooy investigation criminelle, ñi nga xam ne ñooy topp ay mbir di ko saytoo ko xool ak di enquête ay mbir, ñooñu noonu garaat bu mag laa ci am. Yaama nag day sama xarit, di sama doomu ndey, wax ma histoire am lu bari, partage ko ak man. Man ma pare ngir jàppale ko, moo tax ma jël rôle jànq joué ko, dugg ci kër gi. Gis nga, dinaa la xamal benn affaire. Depuis ma duggee ci kër gi ba ni ma la toppee ci kër ga nga nekk, fi nga nekkoon, hôtel bi nga nekkoon, la fa doon xew lépp, lu ci bari dama ko def ay vidéo, filmer ko. Du ma ko tasaare nag ndax yoon may ma loolu, ndax yoon daf koo tere. Waaye nag li nga xam ne moom nga def, trahison bi nga def, am na ci loolu yoon daf koy tere, te loolu lépp dina leer tey rek." Nabou daal di yuuxu, daal di ne: "Laa ilaha illallah, ay yaama, yaama doxee nga ma ginnaaw, yaama doxee nga ma ginnaaw, ay yaama, yaama, yaama mën a def lii." Noonu yaama ne ko: "Dangay bàyyi ñu leeral lépp, faute yëpp ak défaut yëpp, ndax tey lépp dafa war a leer. Ndax su ma jëlee décision bu mel nii en tant que doom, taxaw sama kanam nga way jur mën a wax dëgg rek laa war a wax, donte ne lu dëgg yëpp lañu war a wax, ndax suñ famille bi dañ ko war a defaraat, changer lépp. Li fi tilim dafa bari, ndax waxtaan bi du man kenn maa ko sàkk. Sama baay daf ko sàkk, sama yaay itam sàkk ko, ñun ñett ñëpp ñu sàkk ko. Te jànq bi itam li ma ko doon lijjantiloo dafa mat sëkk, te moom it xalaat bii la am, moo ñu def jotaay bii. Suñ fi jógee nag, ku nekk loo xam nga dem defi ji ko, waaye fii la ñuy changer suñ famille, defaraat décision yëpp, lépp teguwaat ci yoon." Noonu Nabou ne ko: "Waaw, léegi yow Fatou, ana ban preuve nga am ci ñun dañ doon njaalo?" Fatou daal di koy wan benn vidéo, wan ko ay photo yoo xam ne ñoom ñaar ci biir néeg bi lañ nekk, ci téléphone yi yooyu boobu, téléphone yi écran yi ñoo ngi tàmbalee xew, am ci façon yu yéeme yu génn yoo xam ne da ngay toog di photo di jël lu sori. Noonu nag la ko wanee photo yi ci kanamu mbooloo yépp, ñoom ñëpp gis ko. Waaye Taala moom dafa def tekk rek, dara yëngalu ko, lépp mooy xool. Abdou Ruus ndeysaan bu mu gisee photo yi noonu nag, mu ne ko ki nga xam ne moom mooy yaama, maanaam daal di wax Abdou ne ko: "Abdou, papa, li nga ma defoon de, xam nga ne jàpp nga ne bàyyi naa mu sedd. Déedéet, bàyyi moom mu sedd. Loolu nag moom du tey lañ koy régler, ndax awma ci preuve, ay enregistrement rek laa ci am yoo xam ne yaa ngi wax ak Nabou di tudd su violé gi nga ma violé woon. Loolu am na, ndax yow ak Nabou lu bari lu ngeen wet di waxtaan, jànq bi enregistré na leen. Loolu nag bu ngeen bëggee, buñ demee ci, bu fekkee bëgg ngeen ñu dem ci yoon, bu la neexee buñ demee tribunal ñu teg ko ñëpp di dégg. Waaye ñoom boobu xalaatuñu loolu, ndax loolu àdduna bu tukki la ci ñoom. Li ñuy ñàkk ñàkk jom, loolu bëgguñu kenn dégg ko." Ñu ne ah, Abdou daal di sëgg ne: "Ah, doy na waar de, doy na waar trop. Yaama, yaama, baal ma." Yaama ne ko: "Baalu ma la de, viol bi mënuma la koo baal." Ne: "Waaye yaama, léegi viol bi ngay wax, ban preuve nga ci am, yaama?" Mu ne ko: "Amu ci preuve, ndax yàgg na. Sa papa dafa jooy bi ma ko waxee, sama borom kër itam bi mu ko yëgee naqari na ko, te jàppale na ma ci combat bi, te lii ñun ñoo ko doon xalaat." Mu ne ko: "Jànq bii nii ñun ñoo ko engagé, jël ko muy sama xarit, mu ñëw fi di liggéey ngir doxal ñu mission bi." Noonu Fatou daal di leen wax ne leen: "Gis ngeen jour bi nga xamee ni ci ngeen defee woon, demee woon ci sëriñ ba di waxtaan ngir def liggéey bi nga xam ne bu ngeen ko defee, ki nga xam ne moom mooy Awa, bu lekkee ma xam sa bi day dee, day dof boog génn kër gi. Jour boobu man maa ñëw wax ko Awa, maa teg dil bi, ma xam sa bi Awa lekk ko. Bi mu ñëwee dugal ko ci néeg bi, bi mu ñëwee jox ma ko, man maa ne ko dañ koy këpp fenn, raxas ko ci toilette bi ba mu set, jox ma ko, ma génn. Ki nga xam ne moom mooy Awa, maa ko doon protéger ci kër gi ngir bañ ngeen laal ko.
Lu bari lu ngeen di pexe jëmale ko ci moom, maa ko daan wax. Moom yëgoon na mission bi, waaye dafa noppi woon rek jàpp ñaamuram, ndax loolu mooy li nga xam ne moom lañ ko digal. Daal dina la da ngeen xam ne dara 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 umpul, lépp lu am moo ngi fi, maanaam lépp loo xam ne daal xew na rek am nañ ci ay preuve yu leer. Foofu daal seen sutura xaweeku, lépp luñ mus a def rek preuve yi taxaw étape par étape. Bi loolu xewee ba Abdou commencé génn rongañ di lox ndax tiit ak gàcce, ni ki noonu itam yaama faatu na leen pareegul de, des na. Li ëpp solo nag mooy yaama ci boppam, mooy Awa ci boppam, moom Nabu bokk ci boppam, ba muy génn kër gi di ànd ak man di dem dafa ëmboon. Boobu ëmb na ba am benn weer, waaye Awa ndeysaan ci mbaaxam moom seetluwu ko, rafet na njortu. Bi mu demee dafa nekkoon ci benn kër boo xam ne bi mu fa nekkee hôtel la, Abdou daan na ko fa fekk ñuy fanaan. Mu lépp nag lu Awa di wax, moom Fatou boog lépp lu muy wax dafay génne vidéo yi, génne itam image yi. Daal dina lépp sama mail laa ko denc, dama ko denc sama email ngir ëllëg su ngeen bëggee miim mu génn. Daal dina nag Yàlla def na mucc na, am nay doom, waaye ay seex la am, góor ak jigéen. Yóbbu na ko ci benn orphelinat boo xam ne dañuy denc xale yi ci benn pépinière, jox leen ko ngir ci benn pépinière yi, jox leen ko ngir ñu yoreel ko xale yi, daal di leen koy may daal, ndax doom yooyu moom mënu koo garder. Xale yi sax ndeysaan kenn ki génn na àdduna, faatu na. Noonu Nabou daal ne lay wax nii, mu ne ko waaw, man maa doon topp affaire yi, bi ma dàqee taxul ma bàyyi, maa ngi doon dem ci pépinière boobu di xool, di saytu ak di visite xale yi ndax ñoo ngi ci jàmm, ndax da nga leen faa sànni bàyyi leen fa. Ñàkk goo leen ñàkk jox xaalis ak ñàkk gi leen ñàkk lijjanti tax na kenn ki dafa feebaroon ba faatu na, mooy ku jigéen ki, donc ku góor ki rek moo ci des. Noonu Nabou daal di yenn loxo yi, Abdou xool ko nag xoolu njéppeel. Abdou ne ko waxante wuñu woon lii, Nabou, waxante wuñu woon lii. Nabou nag man nag lépp lu xew dinaa ko wax. Fi mu toll nii gàcce benn yoon lay am, damay wax lépp mu leer. Taala sama mag la, ñoo bokk baay, su ma mënee jéggal mu jéggal ma, su ko mu yóbbu ma ci yoon, lu ko neex mu def, waaye man lépp dama koy wax. Daal di ne Nabou moom ci boppam moo ma doon cokkaas di ma làmbaatu ba man ak moom ñu seq. Moom man góor laa te amaguma soxna, moom moo ma dugal ci yooyu. Su ma bëggee wut soxna sax moom moo ma ciy génne, ndax bëggoon na man ak moom ñu des di dund, ndax nee na moom borom këram mënu ko satisfaire. Noonu Taala nga koy xool xoolu njéppeel jéppi Abdou ci waaye dem ak ci ñàkk faydaam ak li ko Taala defal ci lu baax lépp. Mu ne ko waaye dafa njëkk ëmb, yàq ëmb bi, ëmbaat ñaari yoon yàq ko. Gars yi ni looy wax ni ku nekk yaa ngi téye si gémmiñ jom mi. Mu ne ñetteelu ëmb bi nag mu bëgg koo yàq, ma ne ko bii nag doo ko fi yàqee, ndax xale yi samay doom lañ, te nag boo ko naree yàq damay daw génn kër gi ba noppi weer la wax lépp mu leer. Ci la tiitee nag daal di ñaan xaalis, xam ne jëkkëram dañ koy tëj, mu daal di complot génn kër gi dem wut hôtel daal di fay nekk. Nekk na fa presque ba ni mu ëmbee ba ni mu amee doom am ay cheikh. Bi mu ñëwee nag laa ne ko nañ ko yóbbu ci pépinière yi may leen ko, su xale yi demee ba dëgër fekk lépp changé, fekk ku programme bi ñu bëggoon def, coup bi mu bëggoon a def ngir faagagal Taala, Taala bu ñu ñëwati ñu guuf ci alalam génne njabootam, loolu lañ bëggoon. Su ko defee ñu mën a dem ci pépinière bi jëli suñuy doom andi leen, loolu lañ bëggoon nag. Noonu Taala daal di ree, daal di sëgg wi cax bopp bi, noppi rek, waxu leen dara. Noonu Nabou daal di ne ko yow yaa mën a fen, lépp yaa ma ci dugal, xam nga man jigéen laa, damaa faible, xaw ma dara, lépp yaa ma ci dugal, man nu ma mel rek yow la. Xool sama yaay bi ma jur ndeysaan, ñëw nekk ci kër gi ne ci ay jafe-jafe, ma di ko toroxal di ko métital ba mu génn àdduna, te sama yaay wax na ma ne ma tëdd nga ak moom. Ñoom ñëpp ne laay lay la looy wax nii. Noonu yaama daal di ree ne man loolu yëg naa ko. Ñoom ñëpp ne kañab xool yaama. Nabou ne ko yaama yëg nga ko? Mu ne ko bien sûr, dara umpu ma ci, lépp laa yëg. Sa yaay sax xam na ne yëg naa ko, waaye man damaa am sutura. Gis ni ma suturaalee sa yaay ba tey jii nii, noonu laa la noonu suturaalee, mais yow da ngaa continuer woon di ko def, ndax dama laa waxoon ne na nga ko bàyyi, waaye da ngaa continuer waat di ko def ba jànq bi sama missionnaire bi nga xam ne moom laa indi ci kër gi mu nekkal ma fi wax ma ne ma yéen a ngi continuer di njaaloo, loolu moo tax ma def lii, waaye naru ma woon waxaat ci, dama laa naroon a suturaal. Noonu Nabou yenn loxo yi di jooy. Bi loolu paree nag mu des Taala. Taala ne man fi may tàmbalee mooy ki nga xam ne mooy papa di sama doom. Nabou nag ay ñaawteefam du ma ci wax dara, ndax lu bari lu ma doon def moo ma ci doon dugal. Dëgg la nag man juumoon naa, ndax man maa ko gisoon mu nekk jànq ne ci kër ga mu bëgg ko, lu bari dund nañ ko man ak moom. Waaye tey comme Yàlla ubbi na samay bët ak samay xel ak sama nopp, Ak sama xol ba xam naa bu baax, xàmme naa su borom gindi na ma, maa ngi ciy sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Noonu ñoom ñëpp daal di yëngal seen bopp yi. Mu ne waaye nag Nabu, dama lay wax nouvelle boo xam ne itam xam naa ne du la neex, ndax ki nga xam ne moo rayoon tubaab bi ba tax ñu tëjoon ma, sa doom la, papa. Noonu ñoom ñu ne papa, mu ne waaw. Nabu ne waa léegi ana papa sama doom? Mu ko teyal rek, sa liggéey la la Yàlla fay. Papa sa doom dafa ànd ak ay bandi di taxawaalu, loolu umpula woon, xamoon nga ko, ndax yaa ma waxoon nañ ko nëbb, buñ ko wax Awa, ndax Awa seen sa noon la. Awa moom nga ko doon nëbb, amaana su ko yëgoon sax dina woo xale bi waxtaan ak moom, wala mu wét ñaanal la Yàlla gindi sa doom, ndax Awa ñaanam su borom da koy nangu, ndax jigéen ju baax la, weewam sax moo la gën. Moom Taala daal di wax loolu, daal di ne waaye xale bi malheureusement dafa lab ci ndox daal di faatu. Bi mu faatoog léegi parce que léegi mu jege at, léegi mu mat at, xanaa yàgg na trop rek. Nabu yan loxo yi, wuy sama ndey, wuy sama doom ja. Mu ne ko sa doom ji faatu na de, ci ndox la faatu, te itam néewam maa ngi ko bàyyi France, te ragal naa de buñ ci paree buñ ko sànniwul danañ ko suul, ndax autopsie la ñuy def, te xaalis bu weex tàll moo fa mën a génnee néew bi, te yoruma ko, ndax fi mu toll nii samay kayit yàqu na, amatuma dara te ñibbisi naa. Yéen nag, yéen ñaar nag, duma leen weer, ndax bu dul dara yow sama frère nga, ñoo bokk baay, waaye nag dama leen di bàyyee ak Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom bët bu rëy bi. Yow Nabu nag, xamal ne fase naa la 70,000 yoon ak 90. Xam naa ne sax loolu la gënal, ndax man bëggoo moon, soo ma bëggoon doo dem di seeg samay rak ba am ak moom ay doomi doomi doom doom ba li yëpp xew. Seen benn doom boobu des ca pépinière bi boobu ngeen dem jëli ji ko te fondé seen famille, xam ne bis ni ki tey man ak yéen jeex na takk. Fase naa la te dinaa woo kilifa yi ma la mayoon, say xaritu yaay ak say wëllëre yaay, ñoom ñëpp naa leen woo wax leen fase naa la. Du ma leen wax nag li xew, ndax dinaa la ko suturaalee ngir samay ñaaw, man tamit samay rëcc rëcc ak samay ñaaw ñaaw, ëllëg ci yawmal xiyaam suñu borom suturaalee ma ko ngir suturaal gi ma lay suturaal. Waaye nag yow Taala, jéggal naa la lépp loo def ba mu des lenn, mooy sama doom bii di Yaama mu tuddee ko sama yaay nga violé ko rek. Abdou daal di jooy, ndeysaan, daal di jooy sëgg. Awa daal di jël ndox jox ko mu naan. Noonu Taala daal di yëngal bopp bi bi mu jooyee moom itam. Taala boog laa bëgg a wax, Taala jooy bi mu jooyee, Awa jël ndox jox ko mu naan, mu jooy lu yàgg daal di siggi, bëti xonq cur. Mu ne ko gis nga sama jabar bi nga doon tëddee méttiwu ma, ndax sama jabar yow moom yéen a yem, ay njaalokat ngeen, ay nit ñu bon ngeen, da nga doon tromper sa frère, waaye loolu garaawul. Ci sa Nabu mi soo ko bëggee sax mën nga ko dem jël, mën nga ko jël takk ko, man pare naa ci moom, suur naa këll, ndax xam naa sa vrai visage, li ma la lebal ci lu baax fayoo ma ko, waaye mën naa la ko jéggal ndax bëgg naa suñu borom jéggal ma. Waaye lenn moom duma la ko jéggal, mooy lii nga def yaa ma violé ko ba noppi taxaw di ko jaay lam bu rëy, bëgg koo yàq, bëgg a yàq deram, pare woon tout pour yàq ko, ndax yaa ma wax na ma lépp, bàyyiwul dara, ba ci jour bi muy tëdd ak yi ci xew yi ci bari lu mu ci xam wax na ma ko. Waaye nag Yàlla baax na, na nga xam ne man ak yow dogoo nañ àdduna, dogoo nañ àllaaxira. Lenn rek na mooy li des, mooy dama gént sama nijaay mi nga xam ne mooy yaay Aw mi ci prison bi, mu am lu ma wax, te loolu bëgg naa suy leer yéen ngeen fekkee ko, xaw ma lu muy doon nag, waaye bëgg naa ngeen yëg ko. Li tax ma xam ne sama baay ji ma jur jur la baaxut, te yow xam nga ci dara, ndax lu dal suñu yaay moo ñu ko teg. Loolu itam bëgg naa yow balaa nga fay jógee fii ci jotaay bi, te xam naa ne boo fi jógee dootuñ gisante ilaa yow mi diin, wala bu ñuy gisantee dootul neex, fu ñu gisante waat man ak yow ci àdduna dootul neex. Bëgg naa xam suñu baay lan la defoon, lu taxoon sama nijaay boobu génn àdduna, loo xam ne Awa mii moom xam na ko. Bi Taala waxee loolu, fekk Taala waxtaanoon na ci Aw ci guddi gi, Awa di insister, mu ne ko nag loolu ndigal la loo xam ne dama gént sa baay wax ma ne ma naa la ko laaj, comme sa baay moo ko wax nag waroo ko bañ. Noonu Awa nag d'accord ngir wax ko, ndax Awa ko am sutura la, dafa pere woon ngir nëbb ko kenn bañ koo xam. Jamono yooyu Abdou moo xamul sax fu muy toog ndax jaaxle, daanaka luñ ko wax safatu ko, ndax lim jot a dégg ak lim jot a découvrir rek ëpp na ko doole, te itam ëpp na noppam, te itam déception bu rëy la am ak gàcce ak toroxtaane gu rëy ci kanamu ay nawleem. Nabu moom waxaalewu ma ko. Jamono yooyu Moussa moo ngi dëgg moom jaaxle jommi ci àdduna. Jotaay boobu jox na ko leçon bu rëy a rëy ci àdduna, tax na mu xam famille bi mu takkee soxna ña ca baax ak ña ca bon yëpp, tax na mu xam ko jour boobu. Daldi ne waaw, Awa daldi wax ne waaw, man de li nga xam ne moom laay wax nii de nekkoon na loo xam ne mosuma ko woon bëgg a wax, te maa ngi ko découvrir depuis sama yaay ju baax jooju di mère Aji Daba, depuis mu gaañoo
Ci laa découvrir loolu. Xam ngeen diw de, bi mu waxee loolu, ya ki nga xam ne mooy Abdou daal di koy xool, waaye Abdou boobu ñemewu la wax. Mu ne xam naa fi mu toll nii mënatu leen wax, mais dafa am koo xam ne moo ngi tudd diw, mag la. Man nag foogoon naa ne sax moo ngi dund ba léegi, ndax sama xaritu papa la woon, di nijaayu ki nga xam ne mooy sama borom kër, xarit sama xaritu papa la woon. Maanaam moom papaam moom Awa mooy nijaayu borom këram, moo tax moo wax loolu. Mu ne sama xaritu papa la woon, te itam xaritu papaay sama borom kër bii di Taala ak yow Abdou seen papa, kooku it xaritam la woon. Waaye nag moo seen papa dañoo yàquwante woon. Xam nga rek seen papa liñ ci doon dégg, dañoo yàquwante woon. Bi ñuy yàquwante nag ñaawoo jamono yooyu, dafa am lu mu xam ne da ko découvrir ci ginnaaw bi, ci la ko waxee sama papa. Jour bi mu koy woo téléphone, ci la sama papa daanu malaise, ci la faatoo. Mbir moomu nag nga xam ne moo xewoon, lenn képp la, mooy kooku dafa ma woo téléphone ne ma sa papa bi muy génn àdduna de, la ma ko waxoon laa lay wax, te loolu itam bëgguma la ko woon wax, te man sax maa ko ci sonaloon ba mu wax ma ko nag, wax dëgg Yàlla. Waaye bi ma koy wax jour boobu tiis na ma lool, ndax nee na ki nga xam ne mooy sama bàjjan bi nga xam ne mooy yaay Taala, maanaam kooku li ko daloon ki nga xam ne mooy borom këram moo ko teg. Ndax sama bàjjan, bu leen fàtte ne dafa nekkoon, dafa bëggante woon ak ki nga xam ne moom mooy papay Taala. Sunu maam, sunu famille yëpp lankoon ne duñ ko ko may, ndax ay affaire xeet ak affaire yu bari daal yoo xam ne loolu dañ ko ragal ci papay Taala. Waaye papay Taala xëy na ñàkkul lu mu def ba sama bàjjan daal di koy topp. Bi mu ko toppee di forcer ne day sëy ak moom, ba Yàlla def ñu may ko ko, mu am ci doom. Biñ ko ko mayee nag, boobu sëyu boobu ñeneen ñoo dem may ko ko ci ay mbokk, ci mbokk gi, maanaam ay nijaayam ak ñu mel noonu ñoo demoon takk sëy bi, ndax papaam àndu ci woon. Moom sama bàjjan papaam àndu ci woon, te papaam mooy papay sama papa, mooy sama maam, àndu ci woon. Bi sëy boobu amee nag, ñu def ab diir, yow mi Taala nga daal di juddu. Bi nga juddoo, sama bàjjan dund souffrance bu métti, borom këram di ko toroxal, di ko dóor, ba waa koñ bi di ko wax, mooy am ay cicatrices, di ko jox dépense, di ko sonal, di ko maltraité. Demaan demoon di génn ak beneen jigéen boo xam ne da ko takk takk suuf, ba loolu siiw, mooy ki nga xam ne mooy yaayu Abdou. Noonu nag la ko daal di fasee guddi, buub ay bagaasam mu ñëw. Bi muy ñëw boobu sa Taala mii xale bu ndaw la di nàmp. Bi Awa di nettali loolu, Taalaa ngi jooy. Mu ne loolu moo nekkoon histoire Taala, maanaam Taala yaayam ak papaam. Loolu ñëpp xamoon nañ ko, waaye li ci garaaw mooy ginnaaw bi ki nga xam ne moom mooy papay Taala te mooy papay Abdou dafa demoon Casamance ci benn sëriñ bu tudd diw. Bi mu tuddee tudd sëriñ bi rek, Nabu moom dafa daal di tiit. Li tax Nabu tiit nag dinañ ci ñëw. Sëriñ boobu ko xarañoon la ci wàllu njaber, ku ci aayoon la, yàq rek la doon def. Seen koñ boobu dëkkoon na fa ay jamono, ginnaaw bi la demoon dëkk Casamance nekk fa. Moom du woon d'origine sénégalais, guinéen la woon, doon jaay këriñ, waaye boole kook nag di def ay njaber yu doy waar. Xarañoon lool ci wàllu njaber, même këriñ yi mu doon jaay sax da ci doon def ay liggéey yu bon, li ko def ay jigéen. Noonu la mbir yi demee woon. Waaye papay Taala boobu dafa demoon ci sëriñ boobu, daal di ne ko dama bëgg nga ñaanal ma, ma am alal ju bare joo xam ne alalu sacrifice lay doon. Bi ko papay Taala laajee, bi ko sëriñ bi laajee ne ko léegi lan ngay sacrifier, mu ne ko am naa soxna soo xam ne day am nañ doom man ak moom, su dee kooku mën naa ko sacrifier dana mën a nekk. Sëriñ bi daal di koy jox ay liggéey yoo xam ne da koy def, fexe ba soxna si daal di koy naan. Bi mu ko defee jox ko soxna si mu naan ko, boobu fekk na tàggooguñu. Soxna si looloo taxoon ginnaaw bi bi muy faatu muy xëpp deret, di xëpp deret ba ni mu faatoo. Soxna soosu mooy sama bàjjan, mooy yaay Taala. Kon papay Taala moo sacrifice yaayam, maanaam liggéey ko, sacrifier ko ba mu faatu. Loolu mooy li nga xam ne mooy secret bi. Sëriñ boobu doon def loolu nag mooy papay Nabu, moo ëmbaloon yaay Nabu, moo tuddoon diw ba noppi daal di koy bañ. Sëriñ boobu it xaritu papay Taala la woon, ñoom ñëpp ay waay lañu woon. Mooy jur ki nga xam ne mooy Nabu. Moom it ginnaaw bi dégg naa dafa génn àdduna, ndax moom ak papay Taala dañoo mujjoon am problème ba ku ne tëkku sa morom, ba ñoom ñaar ñëpp ku nekk ci accident nga faatoo ci lu gaaw a gaaw. Bokkuñu nag ay jamono ñu faatu, ndax papay Taala mi di sama borom kër moo njëkk a faatu. Lii mooy histoire bi nga xam ne Moom sëriñ bi moo ko nettalil paa boobu noonu ne ko papay Taala mii dey na xam ne man ak moom dinañ daje, ndax daf maa def la woon ab sacrifice ba noppi la ma waroon a jox joxuma ko, ndax jabaram diw man maa ko sacrifié muy xëpp deret ba faatu. Loolu nag bi nga xamee ne yëg na ko, noonu la woowee ki nga xam ne mooy xaritam di sama papa man mii di Awa. Bi mu woowee sama papa di ko wax téléphone, sama papa bi mu ko déggee la daan daanu ma lees, loolu naqari ko, mu daal di fay jaaree génn àdduna. Jëf ju bon jooju papay Taala jëfoon mooy li nga xam ne moom la sama papa doon joxe firnde ba Taala daal di koy gént ca prison ba France. Loolu la ma laaj ma wax ko ko. Taala nag jooy na guddi gi yépp, te loolu mooy li nga xam ne faaw ñu xam ko ci jotaay bi. Noonu Nabu daal di joxoy, Nabu ne ay waay ji, kon sama papa génn àdduna, kon sama papa noonu la bone woon à ce point. Ay man lii tax mënuma baax, man damay bon rek. Daal di ne woy woy rek daw génn. Nabu génn bàyyi fay bagaasam dem, kenn gisatu ko. Waaye Abdou itam fal na ca saal ba di jooy di jooy. Taala nag daal di jug ne ko Abdou, 2 minutes laa la may nga génn sama kër. Li may waxante yow waxante naa ko yow ba pare. Li nga def nag yaama duma la ko baal ba bis penc, yaama itam du la ko baal. Waaye li ci des yëpp nag moom garaawul, baal naa la ko. Comme xam nga suñu papa ni meloon, gis nga li mu def, te xam naa ne am na loo xamut yow lu mu def sa yaay, waaye loolu yëpp man concerné wu ma. Li ma bëgg mooy nga génn sama kër rek. Noonu Taala daal di génn, Awa génn, Nabu génn, ñoom ñëpp ñu génn. Bi ñu génnee dem nag, noonu la Taala daal di génnee, moom it daal di ñàkk jomam, daal di ceepatu génn rek dem. Dem nangi faaw kenn gisatu ko. Nabu ak Taala dem nañ. Léegi nag Abdou, Nabu ak Abdou boog dem nañ. Léegi Taala des na ci kër gi ak Awa jabar ji ak jànq bi nga xam ne moom la ko Yaama wutaloon. Kon Yaama jàpp na ci combat bi ba régler problème bi. Noonu la lëngoog jànq boobu nga xam ne mooy Faatu, ñu daal di waxtaan ndeysaan, rongañ tuuru, ñu daal di déggoo ku ne dem. Waaye nag Taala yoratul dara, ay këyitam yàqu na, amatul, mënatul dara. Ba muy ñibbisi sax, bi ñu ko bàyyee pour mu ñibbisi sax, li mu daggee bee doomam moo ko lijjantil, ki nga xam ne mooy Ans. Ndax Ans itam jamono boobu fekkoon na mu tàmbalee am liggéey. Noonu la nekkee woon doon dund, ay njabootam di ko jàppale, muy Yaama ak yaayu Yaama ak Ans, ñu daal di ko yor. 12 at ginnaaw xew-xew boobu, benn bis ca tribunal bu mag ba dafa am benn kàccoor buñ fa andi woon. Mu nekkoon mag moo xam ne làmbaatu ay xaleek pervers la, maanaam li nga xam ne moom lañuy wax pédophile, làmbaatu ay xaleek dorogewoo sàcc la nekkee ak waxambaaneem ba ni mu màggetee. Mag moomu nag dañ ko jàppoon ci benn mbir moo xam ne dañ ñëwoon dañ faa def ab viol, maanaam fu ñu defoon viol ci benn xale, waroon koo àtte àtte bu sévère, ndax kooku tëdd na kaso ñetti yoon. Saa bu ñu ko bàyyee mu delluwaat. Nga xam ne boo ko gisee yaram bu tilim, yëre yu xotteeku, mu nekk ko torox. Moom mag moomu nag bi ñu ko indee ci tribunal bi ngir war koo àtte, fekk boobu amoon na benn doom képp boo xam ne doom boobu yaayam dafa gaañu. Mu nekk waxambaane boo xam ne ci 18 at rek lay toll, ndax xale bu ndaw la. Waaye papaam dafa ëmbaloon yaayam laataa mu koy takk, te bi mu koy takk fekk na boobu xale bi màgg na ba am 5 at mu door koo takk. Papa ji bëgg xale bi lool ndeysaan. Li muy nekk nekk bandi, li muy nekk nekk saay-saay, nekk pédophile, teewul doomam bu góor boobu rek la bëggoon ndeysaan. Yaakaaram ci àddunaam yépp ci moom la ko defoon. Saa bu amee problème, doom boobu mooy ñëw ci tribunal bi di jéem a dajale li muy liggéey ngir wutal avocat ngir jàppale ko. Bi ñuy atte baayam ci atte boobu nag, mu amoon kersa lool ca jotaay ba. Waaye jour boobu bi nga xamee ne wax nañ ba pare, avocat yeeg ñëpp wax nañ, ki nga xam ne itam mooy kilifa juge yi, nga xam ne dafa soloon robe ba noppi sol benn mbaxana, takk ay verre, neexul woon xàmme, jigéen la woon. Moom soxna soosu nga xam ne nag moo jiite woon juge yi, moom moo war a joxe dogal bi nga xam ne nag dogal boobu bu ñu ko appliqué dañuy tëj paa bi à vie, wala dañ koy jéggal, wala daal pexe bu ñuy def ci moom ci dogal boobu ci soxna soosu la jógee. Soxna soosu daal ne may leen ma balaa may joxe benn dogal ma waxtaan ak góor gi publiquement. Soxna si daal di tekki ay veeram, summi mbaxana mi, wàcce robe bi tuuti rek, comme yoon may ko muy summi robe bi, mu wàcce robe juge bi, magistrat bi tuuti rek, daal di jàkkaarloo ak waa ji. Waa ji bi mu gisee soxna si dafa tiit, daal di ne allahu akbar.
Yaama, kii du Yaama. Yaama daal di tudd turam ñetti yoon. Soxna si ko waaw, man may madame Yaama, nekk ki jiite magistrat yi ca atum sàngam ak sàngam, ñëpp xam ma, ràññeen ma. Maa la war a atte, yow mi nga xam ne yow yaa ngi tudd Abdou Nangam, ñu bokk sant, nga bokk ak sama papa benn baay. Bi may am nangam nga ma violé woon. Atum sàngam ci lañ jafe woon jotaay man ak yow, ma ne woon duma la musa baal. Tey nag xale bi nga violé mooy dernier nit ki ngay mujjee violé. Daal di ne ko fi mu toll nii demande sociale la, mboolem ñi wax ñëpp dañoo sàkku ma tëj la sa giirug dund, ndax rey nit ak jaay drogue ak violé ay xale, li nga ci am ci cas dafa bari trop. Waaye est-ce que su ma la jéggalee sa dund du gën a métti sax su ma la tëjee nga noppalu benn yoon? Te ma la tëj rek nga noppalu, ndax gàcce gu gii gu gudd gu gàtt moo ko gën. Ba yaa ma waxee loolu daal di toog, ñëpp ne laa ilaha illallah, ñëpp daal di tudd Yàlla. Doom ji daal di yuuxu, doomu paa bi tan ay papa, ay papa, papa, histoire bi laa doon dégg. Kon papa, kii nga violé woon, kii nga xam ne tey bàjjan la ci man, ay papa, man sama dund gi dee moo ko gën. Doom ji daal di daw rek génn tribunal bi yuuxu ndax gàcce. Papa ji daal di daanu fi mu toog, tuur na ndox bi mu daanoo di lox. Noonu la ñu suspendre li nga xam ne mooy jugement bi, atte bi. Noonu lañu yóbboo Abdou ci hôpital bi nga xam ne mooy hôpital bi nga xam ne fa la pénitentiaire yi nekk, maanaam hôpital bi ne ci biir prison bi. Bi cas bi grave nag, ci lañ ko jaarale ci hôpital bi. Un mois la fa def, daal di faatu ak mujj gu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Jamono yooyu itam ndeysaan ñaari kër Yaama ak yaayam am nañ ko, ndax Yaama léegi juge bu mag la, tabax na kër, am na ñaari doom yu ndaw, moom ak jëkkër ji ñoo ngi doon dund ci kër googu. Yaama réussir na ci jàngam, tekki, nekk kilifa gu mag, doon jàppale rakkam boobu nekkoon bitim réew ba mu amoon fa doole lool, moom Ans. Moom itam kër baayam yeesalaat na ko, tabax ko, étage ko ba mu kawe. Baay ji may ko suuf si, ndax suuf si baayam ak yaayam ñoo ko bokkoon. Xamoon ngeen nam demee woon. Ans am na soxna moom it ba am benn doom. Ki nga xam ne mooy Awa itam, naqaram ak coonoom dëddu na ko woon ko ginnaaw. Ki nga xam ne itam mooy Taala, jamono yooyu wér dina daanaka jabet moo ko sonaloon lool ba ñu dagg benn tànk bi, mu yor beeke, waaye sonul benn yoon, ndax ay doomam ñoo ngi doon taxaw di ko jàppale, ne ci wetam waxtu wu nekk. Jamono yooyu itam am na benn dof bu jigéen bu daan toog seen buntu kër, boo xam ne chaque jour bu defee taati neen, bu summeekoo ay cëram di génn, Awa mooy jël ay yére jox ko ko, di jooy rek ndeysaan. Dof bu jigéen boobu nag mooy Nabo. Nabo mujj na dof ndeysaan, di wëreelu taxawaalu ci mbedd mi. Kon yéene néeg la, borom a cay fanaan. Lu waay def boppam, lu waay def boppam. La mag ma waxoon newoon na kenn naxul kenn. Lu waay def rek boppam la ko def. Mooy li ñuy wax rek, loo rendi sa loxo lay naaj. Lii nekkoon histoire Yaama. Ki leen ko doon amal di seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jullit, seen xarit, seen soppe, Cheikh El Hadj Ndiaye, administrateur bu seen production. Di jaajëfal bu baax équipe bu seen production yépp, di jaajëfal itam suñuy partenaire di Lafimex, Gaam Ayta ak itam Nasru Muminin, Sëriñ Moutala Kebe, ak képp koo xam ne soppe nga jàpp ci liggéey bi. Di gën a ñaax nit ñi itam ñu gën a jàpp ci liggéey bi ba projet yi ñuy def di gën a professionnel, dessin yi ak li nga xam ne itam moom mooy animation bi ak façon bi ñu koy liggéeyee. Dañuy mottali suñu yéene, moo tax liggéey bi toll fii, waaye capacité ak moyen dëgg-dëgg mooy mën loolu. Te itam képp koo xam ne yaa ngi safoo seen production, tàllal nañ la ci loxo ngir nga gën a dugal sa loxo ci liggéey bi, ndax liggéey bi du mu ñun kenn, ñun ak ñëpp la. Kon lii moo nekkoon histoire Yaama. Fii mooy fin wu histoire Yaama. Ñu jox leen dig daje histoire bii di ñëw, te mooy Jinne Maymuna, di histoire bu am solo bu neex lool. Di ñaan na ko ñëpp fekkee ak jàmm, seetaan ko ak jàmm, am ci dégg ak topp. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Abonnez-vous sur Scène Production.
Pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.